DA TV, la chaîne des visionnaires, des visionnaires.
Bi mag may sa ten di jorne waxtaan a gën xuloo. Lu mu mën a doon nañ ko waxtaane te bañ a xuloo.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi waat fii suñu chaîne Lutte TV ak DA TV, la chaîne des visionnaires, suñu émission saytu comme ni ñu koy faral di defee chaque dimanche ak Moustapha. Moustapha, maa ngi lay nuyu, di la ziar.
Laaj Modou, maa ngi lay fay, di am mbégte bu baax dellusiwaat ci jataay bi. Tey ñu ànd seeg suñu gan yu mag yi nga xam ne ku leen déggul xam nga leen ci Kër Massar. Jaajëf Modou.
Waaw, comme ni ko Moustapha waxee, tey ñoom ay gan yu am solo ñoo xam te ne kenn du leen présenté bi Kër Massar ak li ko wër, muy kan? Groupe Africanité. Africanité moom yaakaar naa ne ñëpp dégg nañ seen tur. Xëy na malgré jëmm yi pratiquement Kër Massar ñu bari xamuñu ko, mais tey andi nañ leen ko seen plateau à DA TV. Chingo Commando, Chingo, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi sant Yàlla d'abord, julli si Yonent bi, di béggee waa télé bi yëpp ci kaw ba suuf ak ñaari présentateur yi, di béggee auditeurs yi ak auditrices yi de partout fii Sénégal ak fépp si àdduna bi, Kër Massar, Dakar. Jaajëf.
Commando, ñu ngi lay nuyu.
Yes, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna wërngal këpp. Fu waay mënti nekk, ñu ngi lay siyaar, la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa DA TV, di kontaan trop si teewaay bi quoi.
Ñu ngi rafetlu teewaay bi fii, macha Allah. Ñu jàll suñu question. Ah, Chingo ak Commando, avant ñu ñëw ci groupe Africanité, Chingo ak Commando, xamante bi fan la jógee ba mun a taxawal Africanité?
Waaw, xamante bi moom presque il y a 15 ans si ginnaaw, dama benn copain moo xam ne artiste la ko man, ñu bokkoon dëkk Boune. Une fois mu waroon enregistré benn son, daal di ma nañ dem Tëngéej. Bu ma ñëwee ci studio bi, ñu war a enregistré son bu beneen copain, dinañ fekk koo di enregistré benn son Sida. Fekk man maa ngi doon def sol, mu gis ne war na ma mën a invité ci son, mu invité ma ci, ma defal ko ay coloration ak un peu ci refrain bi yooyu. Loolu la xamante bi foofu la juddoo. Donc si liggéey la Yàlla def suñu xamante ci noonu aussi, ci la ma invité si vidéo clip am. Après noonu la xamante bi amee ba tey ñu ngi ànd depuis 15 ans. Ñi taxoon ma xam ne man lu ma sekk ak moom tey sax sekk ma ko peut-être sax ak sama yenn frères yi ma bokkal ndey ak baay quoi. Donc noonu la demee, c'est naturel et c'était dans le cadre du travail, te ba léegi loolu mooy li fi nekk quoi.
Effectivement, depuis 15 ans ngeen commencé ànd ba léegi, 15 ans yooyu ngeen taxawal ci benn kii bu tudd Africanité. Loolu nan ngeen ko taxawee? Ndax am leen benn difficulté pour que taxawal wala yooyu incha Allah?
Dafa tombé man maa ngi doon évoluer ci benn groupe de musique tudd Kangaji Squad quoi. Maa ngi jógoon si beneen groupe de musique boo xamante ne def kii la tuddoon, kii benn groupe laa njëkkoon nekk, ma bàyyi, après ma nekk Kangam Ji Squad. Kangam Ji Squad aussi ma gis ni gars yi dañuy yolomal di yott, ma bàyyi leen fa di def solo. Après moom aussi mu nekkoon ci yeneen groupe, jékki-jékki di def solo. Ma ne ko léegi pourquoi pas mu ñëw ñu bokk di liggéey Kër Massar. Donc ku nekk dafa nekkoon ci carrière solo, mais après ñu bokk entreprise di liggéey muy Nité Production bi. Donc ci loolu ñu bokk di ànd ay concert, su yéegee wàcc, après man ma yéeg, wala man su ma yéegee wàcc, après moom mu yéeg. Ñu gis ni chaque jour ñoo dëkk, ñoo bokk dëkk, ñoo bokk nekk, ñoo bokk di nekk, ñooy defandoo lépp, même répétition et tout. Ñu ne pourquoi pas léegi, comme c'est destin bi la, pourquoi pas ñu bokk def benn groupe, tuddee ko groupe Africa Nité. Africa Nité, Africa ba pare nekk nit quoi.
Kañ ngeen ko sos groupe boobu?
Loolu war na mat bientôt léegi mu mat ay 6 ans, 7 ans. Waaw, sa groupe bi bu ñu ko formé yàggul trop. Donc noonu la demee. Fii Kër Massar lañ ko formé ay côté 2012, 2011, côté boobu lañ ko formé fii ak Kër Massar quoi.
6 ans de carrière ngeen def bruit bi yëpp ci biir Kër Massar.
Waaw, noonu la. Xam nga artiste moom boo amee engagement, am détermination, am fulla, fayda ak jom, fekk nekkoo ragal, doo tapet comme yeneen artiste rappeurs yi may gis fii, xam ne ay papa si lañ, duñ dara. Donc tey c'est normal nga def bruit parce que da ngay défendre le peuple, di défendre les populations. Nekkoo fi di woy ay woy yoo xamante ne toujours da nga ci bëgg am benn gel wala da nga ci bëgg am benn dàll wala benn oto quoi. Donc population bi defuñu boo leen di teewal dañ lay teewal, donc ñoom bu ñu lay teewal ñoo lay waxtaanee. Waxtaan boobu moo waral tey nit ñi di dégg sa tur, nit ñi di la xam, ñenn ñi di la xàmmee. Waaw, donc loolu rek moo def bruit groupe Africanité par rapport aux autres groupes yi nga xamante ne am na ñuy liggéey, mais ñi si ëpp ay duñu dara quoi.
Mooy engagement ak détermination bi ngeen àndal ci seen liggéey.
Exactement.
Teewal population bi.
Exactement, loolu moo ñu may tur bi ci kàttanu Yàlla nag quoi, parce que lépp tamit Yàlla la. Xëy na am na ñu gën a engagé sax te peut-être amuñu tur bu ñu am, mais lépp tamit dañ koy delloo borom.
Ñu ñëw ci turu Africanité, Africanité.
Waaw, Africanité dañoo xool xam ne Afrique est le berceau de l'humanité, maanaam lépp fi la sosoo ginnaaw Yàlla. Donc tey ñu ne dañuy yëkkati turu Africa bi, Mais gis nañ ni li dara mënul dem te am àndut ak nite, ñu dolli ci nite. Donc boobu mooy soo africanisé tur bi wala nga olofisé ko, Africa ba pare nekk nit ku nite. Mais aussi boo demee si latin bi, ci tubaab bi, day wane ni que yow tu es fier d'être un Africain, mooy yow ngay woote sa africanité, xam nga, fier ci der bu ñuul bi nga doon, fier ci doomu Lat Joor bi nga doon, wala xam nga doomu Maam Ahmadou Bamba wala Baye Niass, fier ci doomu Senghor wala Aline Sitoé Diatta. Loolu moo war a ñu teg groupe africanité. Suñu neexoon tuddee ko Black Town wala xam nga American Town wala comme yeneen gars yi quoi, nangu nañ leen, mais ñun on est fier d'être des Africains. Moo waral sax soo xoolee suñu pôle vestimentaire, dañ gis chaque fois logo Afrique bi day nekk soit ci dënn bi wala ci dos bi. Donc loolu la quoi.
Représenté africain Moustapha ci solo kàddu.
Waaw, ci biir Africa bi laa dugg moom rek ci côté commando, di ko laaj ci moom ñoom seen africanité bi, maanaam dafa wër Afrique wala ñoom Sénégal rek lañ ko yemale?
Waaw, génn na Afrique sax, mu ngi si beneen monde, parce que boo demee Espagne am na ñu ko fay teewal, boo demee Allemagne am na ñu ko fay teewal. Kon tey jii génn na quoi, parce que ñun suñu liggéey romb na sax Afrique. Comme ni ko si nga waxee rek, bon, Afrique dañu war a nite, moo waral ñu tudd africanité. Boo gisee lu tax ñu wax ñu gën a forcé si tur bi pour africanité bi, parce que Sénégal fii nii des fois ay nit di def yëfu dof. Su ma nee yëfu dof mooy yow da ngay am moyen bu bëri, am koo xamante ni pauvre la nekk sa wet, nga war ko mën a dimbali, doo ko dimbali, mais def samba alaar moo gënal nga defal kooku noonu. Te pourtant boo ko jàppale woon moom mu dem. Te bu doon tubaab la, kooku noonu mu gis ne mu ngi def exemple sportif la, mu lekk ne kii am na talent wala culture, acteur culturel la wala ko lépp lu mu doon, moo am moyen bu ko mën a jàppale, du xalaat, day ñëw jàppale ko pour kooku mën si génn, génn si ñeneen. Mais yow da nga naan bu ma ko defee kooku day dem, man maa des. Loolu bokkul si nite. Loolu moo waral chaque jour ñun ñuy forcer africanité pour nit ñi yeewuwaat, xam ne ñoom am na lu moomal suñu bopp. Te jàmm ji ak yaatu bi bu amee rek si suñu biir, ñu bëggante rek, nite boobu am rek, tey jii mën nañ.
Léegi commando, ci biir Africa boobu noonu, nite bi tey jii bànqaas yi ci maanaam ci réewu Afrique yi nan la demee ak ñi nga xam ne ñoo leen teewal ci yenn réew, ay association la wala ay groupe de musique la wala lu mu doon?
Waaw, association am na ay annexe, am na ay annexe si yeneen yi, si yeneen kii comme Kolda fi mu nekk ak ay yeneen i kii yu nekk si Sénégal quoi. Parce que yaatu na liggéey bi ñuy liggéey, gars yi gis nañ ko ba teg seen bët, parce que dafa am ay africanité, dafa am ay projet yu mu porté. Tur bi dafa am, association bi dafa am ay projet yu mu porté.
Projet yu mel nan?
Ku si mel ni P37, P37 moom boo xoolee 37 prisons moom Sénégal. 37 prisons yi am Sénégal yëpp, ñun dañ fay dem di def ay forum si biir prison yi, di def ay thé débat, di def ay concert si biir prison yi. Jot nañ dem trois prisons: dem nañ prison bu Louga, dem nañ prison Diourbel, dem nañ prison Rufisque.
Ci biir prison yooyu, boo yaa ngi tudd prison bu Louga. Ñoo xam ne ki gën a yàgg ci prison yi instant yi toll nii muy Gorgui Sow, prison Louga boobu la nekk. Yéen seen xeex ci côté boobu noonu, lu mu ci doon?
Waaw, suñu combat mooy nekkul fi sax ki fi gën a yàgg, mais ñu fi nekkal ñëpp, dañ fi nekkal ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ay innocent la. Parce que des fois ñu jàpp ni def ko mandat dépôt, àttewuñ ko, fàtte ay kayitam, jéemuñu ko sax lijjanti. Ñooñu sax ñoo gën a jar a mën a xeexal, parce que nit ki boo ko jàppee rek automatiquement.
Mooy kaaw Gorgui Sow.
Waaw, voilà.
Gorgui Sow boo
Automatiquement nit ki boo fekkee da nga ko jàpp, da nga ko arrêté. Léegi lii yoon war a njëkk a def mooy ñu njëkk a xool nu ko lañ koy àttee. Bu fekkee def na, d'accord, dafa def, dañ koy tëj, parce que dafa def, kooku kenn mënu ko défendre. Ku def da nga war a tëj aussi tam si ay conditions yi ñu la war a tëjee. Mais ku deful, mais bu ko bàyyi, parce que tey jii am na fi ay éléments yoo xam ne génn nañ, def nañ plus de 4 ans, 5 ans, 6 ans si kii bi, ñu libéré leen, ne defoo leen dara, kon toppatul leen dara, te mosuñoo def. Léegi tëdd nañ fa plus de 4 ans wala 5 ans, amuñu ndàmpaay bu ñu leen fay, ñu génne bàyyi leen noonu. Léegi ñu génnaat si société bi innocent, méttitu xol bi leen jàpp, population bi xool bi leen di xool, jàpp ne ñoom ay def kat te fekk defuñu. État bi amul lu mu leen defal, perte loo leen benn temps, tëj leen, après bàyyi war leen ci dëkk bi ñuy taxaw.
Bu ngeen dem ci prison yi, loolu leen fay def, dañ fay dem rek pour kaas wala da ngeen fay yóbbu ay jumtukaay?
Non, ñun duñ demee loxoy kese. Saa yu ñu demee si prison yi, li ñu leen seet ñoom policiers yi ñu soxla, yi ñu am suñuy moyen bopp ak yi ñu suñu partenaire di jàppale, ñu jël yóbbul leen ko. Comme boo demee bu Tëngéej, di nga dem fekk fa ay matelas, ay ventilo, ay gel, ay café Nescafé, yu bëri yoo xamante ne ñoom dañ koy soxla, surtout rawatina jigéen ñi foofu, parce que bu Tëngéej bi jigéen ñi lañ fay def, ñu yóbbul leen ko. Vidéo yaa ngi ci internet bi, te bu ngeen ko demee di ngeen ko gis. Da yemuñu si loolu, am nañ benn machine boo xamante ne dafay defar ay sac sachet mariage affaire yooyu. Boobu prison Tëngéej bi lañ ko war a yóbbu pour former si jigéen ñi, mais Covid bi moo téye affaire bi. Te ñun rek Africanité rek moo nekk instant bi seul groupe boo xamante ne état bi defal na ko autorisation mu mën a dugg si 37 prison yëpp. Ñun rek ñoo ko fi am, ñun kese. Bu la neexee laajee bu la neex.
Ñoom Fou Malade amoon nañ benn autorisation, mais pour benn prison la woon.
Jiite prison yi
Mais instant bii nii may wax ak yow nii, Africanité kese moo fi am seule autorisation pour 37 prisons yëpp.
Ci loolu laa la bëgg laaj. Tey jii boo seetee Ibrahima Faye, n'est-ce pas, su ma juumul, moom moo jiite détenu yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal gépp. Seen liggéey ak moom lan la wala yéen seen liggéey
Non, Ibrahima Faye jiitewul ñu def ñu nekk Sénégalais, moom ñëwoon seet si pour ñu liggéey, mais condition yi bëggoon ñu liggéey ak moom, ñun duñ ko liggéey ak moom.
Ñu mel nan?
Parce que ñun dañoo yor projet porté ko, moom mu yor projet porté ko, mais moom dafa bëgg ñu jël suñu projet ñëw seey si biir projet bi, maanaam suñu tur ñu ñëw seey ko si. Te ñun li ñu liggéey fii, ñun bi ñu koy liggéey boobu moom mu ngi prison. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ñun ñoo ko njëkk a taxawal affaire bi mu teg set rek boobu noonu. Ñun bi ñuy teg P37 boobu moom mu ngi prison, génnagul. Boobu ñun ñu ngi koy xeexal ñun. Léegi bu génnee à travers prison bi mu nekk, mu seetaan suñu clip foofu muy daw si télé yi, mu seetaan ko, affaire bi nice, mu génn ñii dama leen bëgg a gis, mu dox suñu ñëw suñu studio, ñu toog waxtaan, déggoo si ay kàddu ne ko am nañ liggéey partenariat, ñu war a liggéey ak moom partenariat. Ñu dem ba si biir ñu mu ñëwaat ne ñu noonu lii laa bëgg, dama am sama projet lii, expliqué ñu, expliqué ñu, bëgg ñu toog dugg si détail ne ñu da ngeen di ñëw kii si sama kii boot sama ginnaaw. Non, ñun du nekk entité bu toll ni ñu toll, ay nit toog suñu ginnaaw, ñu ñëwaat di suwal suñu kii si benn affaire. Liggéey partenariat moo koy def. Moom dafa am fu mu mënee, ñun ñoo am fu mu mënee. Ñun ay artistes, moom du artiste, comprendre moom li mu mën a.
Ngeen boole doole yi nag ànd boole prison yi ñoo
Waaw, boole non, boole doole si kaw concept yi bokk. Xam nga li may xeex ak moom li muy xeex peut-être mën na doon benn, mën na nekk benn objectif benn la, mais engagement yi ak yoon yi du doon benn. Parce que des fois nit ñi foofu la ñuy wutee. Man sama engagement mooy lan? Dem si biir prison yi, defal leen formation pour bu ñu génnee dootuñ def loo xamante ne da leen tax mën a duggaat prison. Bu ñu génnee dinañ am liggéey. Te Yàlla mu ngi si dimbali, parce que suñu projet bi bi ñu ko defee ba yóbbu ko ministère, déposé fi ñu ko war a déposé yëpp, ñëpp ak kii nañ ko xam ne projet bu am doole la. Ba état bi sax dafa copier si suñu projet, parce que suñu projet amoon na defar si biir prison yi ay lu mel ni ay boulangerie, ay affaires yooyu, mais am na si benn boo xam ne copier nañ ko, def ko bu kii.
Financement yi foo leen koy jëlee?
Waaw, financement ba léegi amuñu financement.
Ah, li nga fi wax yëpp.
Ba léegi amuñu financement bu jugee si état, du bu jugee si kenn. Suñuy moyen bopp ñun ak ñi gëm Africanité ak suñuy partenaires yu ndaw yi ñu am, moyens yooyu la ñuy yóbbu ñu si la ñu mën. Leneen li nga xamante état moo ko war a def, defu ko, mais ñu ngi ñu ñaan mu def ko, parce que defaluñu ko ñun. Commando Singo, man mosuma dugg prison, te ñaan Yàlla dugg ko, mais gënuma ñu fa nekk. Mais ñi fa nekk samay mbokk lañ, samay papa, samay yaay, samay rak, samay sœur ñoo fa nekk. Ñooñu noonu su fallait que man ma défendre leen, te état bi noonu la leen war a défendre. Lii du sama liggéey sax, liggéey état la. Kon ñun état la ñuy liggéeyal. Kon état bi ñuy liggéeyal nag moom moo war a xam ne am na ay ndaw yoo xamante ne ñu ngi xeex pour nit ñi bañ a nekk si mbedd bi di tux boom, di sàcc ay ginaar, parce que sàcc yooyu rek ñooy tëj, ñooy tëdd prison. Ñi sàcc ay milliards, 2 jours lañ fay def ñu génn la. Mais yow mi sàcc ginaar, benn ginaar 3000, non mënoon nañ la contrôler ba doo tëdd yenn tëdd yi, ba dootoo sàcc ginaar 3000.
Ginnaaw prison yi, ban projet moo nekk Africanité Commando kii Jumbo?
Waaw, ci côté boobu sax, affaire prison yi sax am na lu mu fàtte quoi. Damay njëkk a rebondir foofu. Def nañ suñu vidéo clip yóbbu ko Walf si seen émission justice bi, teguñu ko. Dama bëgg li may wax nii ngeen dagg ko extrait jox leen ci teg ko seen benn.
Ah, pourtant balance moom daanaka boo seet loolu moo ko noot de.
Exactement, balance waaw, parce que kii mi ngi fa, Pape Ndiaye boobu ngay wax mi ngi fa.
Di nuyu Pam Ndiaye bu baax di sunu waay, moo koy animé.
Yóbbu nañ fa suñu vidéo clip, ñu jéem a chantage. Ñun lijjanti wuñ leen parce que ñun ba ñuy def suñu groupe de musique yëguñu woon sax ni balance day am. Te du balance moo ñuy téye pour ñuy def li ñu war a def. Donc lii il fallait mu ñëw DRTV, Defar TV pour mun ko dévoiler. Lii dama bëgg direction Walfadjri yëg ko.
Su ma jógee fii naa woo Pam Ndiaye de.
Noonu la demee. Non, li may wax man ragal ma ko.
Téléphone lañ ko woo directement, ma ne ko suñu vidéo bi nga xam ne moom mujjee génn, parce que ñun bii mooy troisième vidéo si prison yi.
Waaw. Waaw, léegi émission balance ni muy demee, man dama koy bàyyi xel di nuyu baax baax, dama koy bàyyi xel ni muy demee, maanaam du émission boo xam ne dañ fay teg ay clip ak yooyu noonu. Xëy na invité Africanité ci biir plateau bi, pour man loolu ngeen war a kaas comme ni ñu fi invité yenn nit ñi.
Émission balance teg nañ fa clip bu P37 ba tàyyi. Générique bi nga xam ne moo ko ndaw bu njëkk avant léegi nii, avant set rek gars boobu noonu kii Faye, Pape Ibrahima Faye di bokk si émission bi.
Pape Ndiaye, Pape Ibrahima Faye. Waaw.
Suñu clip dafa ko ndaw, suñu clip lañ, suñu générique P37 moom lañ ko ubbee balance. Pape Ndiaye xam na li may wax bu baax, wax nañ ko téléphone, dañuy dégg téléphone. Mais vidéo bi bi mu paree, te vidéo bi li si gën a yéeme mooy Singo, vidéo bi dañ wax si Covid bi ak prisonniers yi, kenn waxu ko si, ñun ñoo ko def. Ñun ñoo def benn six titres boo xam ne si Covid bi la, yëpp am ay vidéo, yenn yi am ay vidéo, boobu am si vidéo boo xam ne ñu teewal prisonniers yi, ne leen fàttaliku ñi nga xam ne ñu ngi si jeel bi tam ak Covid bi.
Waaye léegi
Son bi génn, ñu yóbbu ko Walf, mu ne non, xam nga benn firange la rek man laa jàpp.
lan ngeen jàpp ni Pape Ndiaye la moo tax taw ko waral?
Firange bi mooy lan? Mooy ñun dañu ñëw, dama ko woo jotuma ko, ma dem télé ba. Bi ñu demee télé ba am nañ ko, télé bi du moom kese lañ fa xam, parce que télé bi télé askan wi la.
Waaw.
Comprendre yàgg dañ fa def suñu émission te boobu balance amu fa. Bi ñëwee aussi tam ñu am fa benn émission. Bi ñu amee benn émission foofu, ñu def interview bi, ñu dawal vidéo bi foofu.
Ñu wàcc beneen gars sax, ma ne Pape Ndiaye mu ngi fi, man ko dama ko woo ba jot, mu ne ma kan dem bureau, ñu dem foofu fekk ma ko. Comprendre ma woowaat ko téléphone jot ko, ma ne ko léegi dañu ñëwoon sax si émission, si télé bi doon def émission, parce que suñu vidéo bii pare na, expliqué ko concept vidéo bi. Mu ne ma non, kon waru woon njëkkee foofu, si moom la waroon njëkkee quoi, parce que moom moo def émission balance affaire yooyu. Comprendre kon du ko mën a dawal quoi, te du ñu mën a éviter. Comprendre loolu sax garaawul quoi, benn détail la rek. Ñun du télé boobu moom du télé ya, télé bu nekk mu du dem nañ fa def fa émission, peut-être canal rek lañ demagul. Comprendre kon du problème mu télé quoi, mais na nice, parce que ñun li ñu liggéey ak moom li muy liggéey benn la, benn la. Bu ay affaire séparé quoi, wala ay affaires yoo xamante ne ay nit yoo xamante ne déggoowuñu nekk si seen biir moo waral tax teguñu ko, parce que daf ma ne gars bi moom moo yor lépp lu jëm si côté ak affaire artiste.
Loolu yaakaar naa ni direction Walfadjri incha Allah rabbi dinañ ci jot bu baax a baax. Léegi ñu ñëw ci groupe Africanité ak réinsertion prisonniers yi. Prisonniers bu ñu génnee, Africanité lan lay def si ñoom pour seen réinsertion ci biir population bi?
Waaw, sànq moom mi ma doon laaj sax Africanité bi lan la jotagum def. Donc damay njëkkee foofu, mooy que ni tey Africanité en tant que association teg na fi benn académie de football féminin. Jigéen ñi war a pratiquer sport te fekk amuñu moyens yi, wala fekk seen parents yi dañoo gaañu, wala ñu bëgg ko te amuñu fu ñu ko defee. Tey lancé nañ benn académie de football féminin fii à Kër Massar, dirigée par Lamine Seck et Daouda. Donc tey loolu photo yi gis ngeen ko, preuve yi gis ngeen ko. Même maire dafa bu mu amee ay partenaires yu jógee Nantes, président club Nantes bi ba mu ñëwee suñu académie de football la ko dem présenté comme académie phare de Kër Massar. Photo yi mi ngi si net bi, publier nañ ko sax seen page te boobu tàgguwuñu. Mais loolu aussi duñ ci mer, parce que tey club bi patrimoine local la, patrimoine départemental et national la. Ci loolu aussi tey Africanité xeex na ba am télévision am, comme def art nu mu amee télévision am, muy Nité TV bi. Loolu aussi teg nañ ko fi. Am nañ aussi suñu espace boo xam ne si la ñuy liggéey, muy suñu benn espace événementiel boo xamante ne ci la ñuy xëy di dóor waar, di am li nga xamante ne du ñu ñaan kenn, benn politicien du ñu yëpp, ñun benn politicien du ñu yëpp. Comme ni nga ko waxee aussi, damay ñëwaat ci sa question bi, mooy Africanité lu la war a def pour réinsertion bi. En ce moment ni ñuy wax ak yow, ko mu ngi la koy wax, am na détenu yu bëri ñu ngi woon prison, mënuñu woon bind A ak B, te suñu génnee mën nañ bind A ak B, mën nañ bind lettre bu Tëngéej bi. Alphabétisation defal nañ leen ko ba seen session bi jeex na. Heure bii nii corona bi moo tax defal leen formation pour defar sac en plastique yi. Mais suñu rêve bi gën a mag lenn la, may créer un centre de réinsertion sociale, centre boo xamante ne tey mën a nekk un hectare wala plus, ñu def ay salle de classe. Tey ñu mel ni yéen, yow journaliste nga ak kii ngeen dem former détenu yi génn bëggoon def communication. Tey comme seen caméraman yi am nañ ci xam-xam ak xarañte, ñu dem di former détenu yi nga xamante ne bëggoon nañ def caméraman ou bien photo, xam nga, ak ay menuiserie informatique et tant d'autres et tant d'autres, ba nga xamante ne tey bu ñu amee ñoom bu ñu fu ñu téye di fa liggéey, di fa gagner seen wërsëg, dootuñu tala. Bon, ñi nga xamante ne dañ daan jëlee fu jàng dootuñu ko def, ñi nga xamante ne dañ doon agressé dootuñu ko def, ñi nga xamante ne peut-être dañ doon jaay yamba dootuñu ko def. Te ñooñu loolu yëpp ñuy def bonuñu de, parce que ki baax ak ki bon Yàlla moo ko xam, mais xëy na dañoo jum rek. Donc suñu rêve bu gën a ngande loolu la, créer centre boo xamante ne dinañ leen bu ñu génnee balaa ñuy delluwaat ci naka su dul noonu dinañ am fu ñu formé woo. Heure bii nag ñu ngi si xool diggante Pambal ak Mawla fan lañ koy amee, parce que ñun ak maire yooyu noonu Africanité signé na ak ñoom ay partenariat ba heure bii nii. Su ngeen xoolee ci suñu internet bi di ngeen gis ba ñuy inauguré seen hôpital yi bees yi pour handicapés yeeg yooyu yëpp, ñun demoon nañ teew parce que am na lu ñu war a jëflante ak ñoom.
Africanité ñaata membre rek ñoo fa nekk? Wala ci commande rek ñoo fa nekk di doxal?
Waaw, tey Waaw, mën nañ ne tête d'affiche yi peut-être Yàlla ñoom la ko def quoi, tête d'affiche yi. Mais tey ay adjoint maire ñi ngi nekk nañ fa, ay membres, ay directeurs généraux, ay géomètres agréés, ay maçons, ay menuisiers. Mun na wax exactement que nombre bi laa am, parce que de jour en jour rek da ngay gis ku ñëw ne la man franchement seen liggéey neex na ma, adhéré naa si seen cause.
Adhéré bi lu muy doon?
Bokk naa. D'habitude da ngay jënd benn carte de membre 500 francs, mais après on a vu que ni sax ay jënd carte ak yooyu yëpp dafay yàgg, day yéex procédure bi. Bu dee gis nga li ñuy def rek, heure bu ñu amee lu ñu def rek yow ñëwal teew quoi, parce que Sénégal amul nit ñi tax amuñu xaalis boo xamante ne dinañ mën a di ñëw di participer ak concert ak fi Covid bi toll ak réew mi nu mu méttee. Boo leen naree laaj xaalis day yàgg, mais li am solo boo amee looy def rek wala loo war a def rek nga woo say membre ñu ñëw jàpp ci, mooy événement yi ngeen di gis.
Ak coowu Africanité bi ngeen boote, est-ce que nekkul du yàq seen carrière ci musique bi? Dafa mel ni seen liggéey ngeen ko génne de.
Non, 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 non.
EP yeeg yooyu.
Pourtant nous sommes le seul groupe bi nga xamante ne tey dans la commune de Keur Massar ñun tax na ay allemand dagg billet avion ñëw andi seen ay caméra comme nii def documentaire ci ñun, ndax xeex bi ñuy xeex pour les populations. Te vidéo bi mi ngi si internet bi, Bu ñu demee présenté ko ci seen festival de film yi et de documentaire yi, gars yi ne leen groupe bi delluwaat leen ngeen finaliser ko. Loolu moo waral nga gisaat Allemagne ñëwaatoon fi, mooy photo yi ngeen gisoon noonu, ñu ñëwaat fi pour finaliser. Kon ñun engagement bi ak détermination bi yàqaluñu, au contraire bi ñuy tijjil ay buntu à l'échelle nationale fii. Te imagine ma dëkk Massar, ñu dëkk Massar, ñu dem ba ay maire Morolan, ay Pambal, ngay dem ay Guinée, ay Kolda. Kon bu fekkoon bànni nga wala nit ko amul lu askan bi njëriñ, kon ci sa musique, kon kilifa yi tooy noonu duñ la faale. Te imagine association bi li muy ndaw ndaw ndaw, ñun ñoo fi représenté Africa Camina, te ONG, te kii di ONG xam ne lu mag la ba basé wu en Espagne. Tey soo xoolee ñoom ñoo ñu jàppale ba ñu teg fi académie de football féminin bi. Te yeneen affaire ñu ngi ñëw, bu ko xam nga wax baaxul, mais yeneen yu gën a kawe ñu ngi ñëw. Ba daawaati jëkk andiloon nañ ñu ñaari gan, kenn ki moom moo yor jeunesse su mairie Burgos, ki ci des te mu njooloon Paola, moom moo nekk athlète international la, day daw. Waaw, te ñooñu caaxaan du leen yëkkati. Kon bu ñu andilee ñooñu pour ñu ñëw jàngat terrain Kër Massar, jàngat li Africanité di liggéey, moo waraloon ñu defoon inauguration wu académie de football bi.
Ci loolu ngeen basé wu Kër Massar, maire Kër Massar lu mu ci def?
Waaw, maire Kër Massar yi man franchement gisaguma lu mu ci def daal.
Ah, est-ce que nekkul xeer yi Tafa dégage yëm nañ ko fi, ngeen ci ngeen boote ba pare moo leen maire bi jàmm, fu mu jaar fu ne gis fa Africanité ngeen sonal ko lool. Est-ce que nekkul looloo tax moom mu xaw leen a am benn boote bu leen boote?
Benn Benn retenue.
Non, problème bi mooy ñun bu ñuy liggéey, maire bi tax ñuy liggéey. Ñun population Kër Massar ak Sénégal moo tax ñuy liggéey, ak àdduna wër nga këpp. Ñun li ñuy liggéey, bu si maire bi tegee bët.
Waaye li ngay liggéey tamit baaxoon na ci maire bi tamit.
Waaw, bu si tegee bët.
Gis ko ci.
Non, moom arrangement arrangement am sax
Ndax yéen a wax ñu jóge bitim réew di ñëw kay. Bu ñëwee maire bi dalal leen tamit, loolu baax na ci seen liggéey.
arrangement am sax la woon doon, parce que tey jii bi ñuy def inauguration bi si terrain bi, terrain football bi ñu tuddee stade bi ñuy def inauguration bi, tubaab bi ñëw, partenaire yëpp ñëw. Moom baaxoon na mu ñëw fa, bëggoon na ñëw mais mënul ñëw, dafa am gàcce, parce que loo xamante ne yaa si war a njëkk a teg loxo, tegoo si loxo ay boy yoo xamante ne say maanaam nekkuñ sax si domaine football, ñun xamuñ sax football, du ko sax seetaan, ñëw teg fi loolu loo xamante ne mun na ne banlieue Dakar bi yëpp amu fi, Kër Massar rek la am. Tey artistes ñoo ko teg, ay jigéen yoo xamante ne ñenn ñi seen jàng yàqu na, ñenn ñi seen papa amul moyen, ñenn ñi ñu ngi jàng mais bëgg nañ sport bi, ñu jël leen carré leen foofu, utal leen fu lépp lu ñu fa soxla, ballon def am nañ ko ba mu doy, am ay moyens ba mu doy, ñu nekk fa tey su du seen xaalis ñoom. Comprendre loolu moom ndamam la waroon doon. Tey jii mu ñëw taxaw en tant que maire, lii sama dëkk la amee, sama koñ la amee, samay rakka, samay kii ñoo ko fi teg, ma ñëw jëmmal loolu. Loolu moom lay yokk kattan.
Ci noonu dama bëgg ñu Tafa dégage, ndax 2014 ñuy fal maire bi, Tafa ci la bokk. Yàggul dara ngeen ne ko Tafa dégage. La ngeen ko laaj leneen joxul wala? Ndax nee na dégg naa ñu laaj ngeen ko studio mu mënu ko, moo tax mu ngeen taxaw ne Tafa dégage.
C'est que xam nga Africanité moom lan la déggul rek mooy Singo ak Commando biir nañ quoi. Waaw, donc dégg nañ fi ay studio, ay voyager, dégg nañ fi lu ne. Te ñun bu ñu bëggoon voyager suba suba dañuy dem Europe, mais dem Europe bàyyi fi Kër Massar, sàcc yi nekk fi di dóor suñu alal, fenkat yi nekk fi dawal seen ay 4x4 ak seen ay kos yu nice. Xam nga ñàkk jom, politiciens yi bëri fii Kër Massar dañoo ñàkk jom. Lii dama bëgg ngeen génne ko parce que dëgg wuñu. Tey ñu am dara pour seen mouvement, am dara pour seen famille, am dara pour seen ay xarit, moo leen gën a population bi nekk si jàmm.
Ki fi toog tey yéen a ko faral. Yéen ñii bokk ngeen ci.
Non, bokk nañ ci bokk na, c'est-à-dire bokk nañ ci ñi defoon combat révolution.
Bokk ci ñi ko fal.
Xam nga fal Yàlla la, gars yi nag dañuy fàtte loolu. Fal Yàlla la, parce que su may dégg ñu ne africanité moo fal, damay tiit sax, parce que loolu day mel ni dañuy teg fu ñu Yàlla tegul. Loolu moom nu mu ko nangu ñun fal.
Waaye seen xeex moo tax ñuy wax.
Waaw, non seulement xeex bi dañ cee participer bi mooy dañ ne woon on avait voulu un nouveau maire, parce que dañ doon gis ni chaque fois maire bi diggante terminus la woon ak Bankas, maire Kër Massar.
Def ko
On n'a rien contre Mbacké Diop, on n'a rien contre Tonton Gamou Boy, on les respecte, mais dañoo bëggoon tamit lu bees. Ñu ne woon nag waaw, léegi nag bu ñu xeexee Yàlla teg ko fi, moo amoon départ bu baax, nekkoon nit koo xamante ne doon wax dëgg, amoon engagement, respecté woon ñi mu àndal ak population bi.
Bees kay ngeen am ko muy Tafa kay. Bu ko dàq na Tafa dégage na.
Mais bu demee ba ci biir di fen, nekk nit ki nga xamante ne xam nga xamul boppam, respecté wul boppam, respecté wul ñu mu nekkal, ñun faale wuñ ko faale.
Est-ce que yéen respecté ngeen ko? Bu toll ne maire tamit boo leen ko faale wu tamit aussi.
Non, mais xam nga njiitu dëgg mënuñu ko ñàkk bañ a respecté, mais bu ko joxul respect, bu amul respect rek, moom moo ko def boppam. Parce que yow bu fekkee da nga fal, biñ lay fal nga am loo taxawee waatee ko pour say askan. Moom bi ñu koy fal, moom rek moo fi nekk maire boo xam ne bi ñu koy fal, gars yi dañoo jël téere alxuraan, kaamilu alxuraan teg ci seen loxo, waat ne dañ lay fal, waat ne duñ la trahir. Mais moom dafa trahir askan wi. Trahir askan wi mooy lan? Mooy li nga xamante ne moom la population bi yëpp soxla, moom ko muy Kër Massar, alal Kër Massar, defoo ko fi nga ko war a def. Ñu gis caxat caxatee bi nga xamante ne ñu ngi koy caxat caxatee. Tey jii boo demee terrain football bii nii mu woowee stade, Terrain football bii nii maa ngi ko wax sànq rek, maa ngi ko romb, damaa rus quoi.
Waaw, stade bi.
Suñu terrain football bi.
Muré na ko.
Terrain football bi nga xamante ne amoon numéro hauteur 10 rangs, mu yokk fa 3 rangs. Ne gaa def na si 46 millions, def ñaari douche ak benn genre vestiaire, benn néeg la boo xamante ne néeg bu ndaw.
Waaye ñu koy continuer tribune bi, ñu koy continuer.
Ne def na vestiaire. Non, tribune bi nag naa si ñëw, bu wax tribune nag naa soi-disant tribune. Comprendre ne loolu rek def na si 46 millions. Yow ñun ay ouvrier lañ saa waay, yow 46 millions bu ñu la ko joxoon di nga def, di nga fi def, même boo xamul sax bâtiment di nga xam di nga fi def lu ëpp lii.
Saa yi mur bi dëgër na de, mur bi dëgër na de.
Comprendre
Est-ce que jarul 46 millions?
fee, mais bu mu fa def, bu amoon, bu dëgëroon, bu tracteur ñëwee ñu daanee foofu, barrière dina daanu.
Fer yi doy na da koy ngir sax pour mu gën a dëgër.
Barrière dafa daanu yàggul, même pas 2 ans, te boobu lañ koy defar muy soog a bees. Ñu waxaat, ñu toogaat ba année bii nii passé, ñu gis ne ñu ngi fay tabax genre benn genre soi-disant xaw ma vestiaire la, xaw ma tribune la, xaw ma nu ko mën a woowee noonu. Sànq bi ma defee nii yéen sax damaa rus quoi, dama ne sooy nañ continuer quoi, parce que lii moom di ko xool sa gàcce la quoi. Nga dem Malika bu jege bii nii, Malika bu jege bii nga xamante ne Kër Massar li mu am budget Malika sax amul. Ñoom defar nañ seen gazon ba léegi gars yi fa la ñuy fubale. Waa Kër Massar, club bi nga xam moo nekk Kër Massar, club Espérance bu Kër Massar ak yeneen ASC yi fi nekk, Mbaaw la ñuy fubale. Loolu gàcce, loolu gàcce.
Léegi seen problème maire, seen problème maire, tribunal beeg yooyu noonu dafa ne temps bi li ci des moo bëriwul.
Beneen bi dama si tribunal bi, ñu ngi ak moom tribunal ba léegi.
Dama bëgg ñu loolu. Waaw.
Semaine passée leen demoon, waroon taxawaat, moom ñëwul. Quatre fois renvoyé nañ ko, ñëwul. Bii bii di ñëw moom dañ koy àtte, parce que juge bi loolu la wax ne bii di ñëw bu ñëwul sax dañ koy àtte. Comprendre, dañ koy àtte incha allah, loolu féete côté ñu nekk si leen.
Lan moo nekk problème Africanité ak maire bi?
C'est que xam nga africanité moom.
Studio bi ñu ko laajoon Africanité moo ko laajoon studio Tafa Baye.
Non, xam nga gars yi des fois mooy li si ngoogoon wax sànq rek. Sa waay, ñun suñu studio ñoo ko faytal suñu bopp ba am suñu studio bopp.
Moo xam ne benn bëggoon.
Tafa bu ngeen waxee tey, bu nit ñi waxee te Yàlla tax, avant muy nekk maire suñu studio la doon ñëw, ñu koy tiral ay affiche, di ko def tiral ay banderole, di ko defaral ay t-shirt. Suñu xaalis moo des si moom, mais moom yorel kiiwuñu, moom moo ñu yoreel bu yoreel di am. Parce que ñi waa Sénégal yëpp xam ne ne maire bi muy soog a fal, bi ñuy soog a fal, amuñu imprimante bu tiré document un an, un an la, un an ferme. Ñun ñoo leen tiral photocopie sax suñu bureau lañ koy defee. Comprendre, mais defaluñ ko maire, defaluñ ko maire bi, defaluñ ko ñu fay liggéey, mais dañ ko bëggoon defal population Kër Massar, parce que sa doom war a am extrait wala am benn kii ñëw si kii civil bi, ñu ne ko papier amu fi wala encre amu fi, loolu defet la quoi. Moo waraloon ku ñëw bu waree photocopie day ñëw ñu photocopie la ko gratuit ba suñuy machine yàqu, Yàlla xam na loolu.
Léegi quel est le problème ak Africanité ak Moussa Lo? Parce que dégg nañ temps yi agression bu commando ak caxat-caxatee lu ko waaw
Singo lañ njëkk agressé.
Saa yi woo nañ ko fi sax, commissaire woo na ko fi, mu génn ci presse bi wax ko.
ak caxat caxatee loko Africanité.
Xam nga problème africanité ak même maire bi, moom moo ko bëgg. Li tax ñu ne moom moo ko bëgg mooy que ni ku ñu xam-xam ne ñun soxoruñu, mais bëgguñu koo xamante ne day jaay doole, te moom dafay jaay doole. Soo nee cere ji saf na laalo, moom mu ne saful laalo, mu fuutur la door. Dem nañ ngeen xool liste employé yi mu dàq, parce que bokkuñu ak moom position politiquement wala ci ay idéologie. Tafa
Ah, boo nekkee ci maire bi kay di ko xarab nag, wax dëgg Yàlla nag c'est
Non, maire bi du alalu ndeyam, du alalu baayam, du alalu maamam, moomu ko. Waaw, parce que moom toog na fi te dafay dëgër biir comme ni fi kiy jógee, Mbacke Diop jógee ak Gamou Boy jógee. Soo bëggee dégg-dëgg, dafa am mag bu réew la, indiscipliné.
saa yi monsieur le maire da nga ko war a jox cër.
Non, non, déggoo de, xam nga tudd, xam nga, non, saaga ma.
Yaa ngi bëgg a saaga. Dèjà li mooy problème li war a boo génne ñu leen agressé.
Non, c'est que problème bi mooy que ni ah kon xanaa yow da nga war a wax ak Yàlla, parce que le mot fen ak réew ak ñàkk xam sa bopp, loolu boo demee si Alxuraan, boo demee si
Commissaire di leen wóolu. Waaye monsieur le maire war nga ko suturaal sax, mais taxaw ci télé bi publiquement ñëpp di la gis nga Tapha moom mu réew la. Maa ngi jégalu sax ci wax ji man.
mais boo demee si mais boo demee si Alxuraan, moo yi ma utilisé yëpp mi ngi si Alxuraan, te Yàlla da koo tere, te Yàlla wax na ko. Kon yow Yàlla, kon xanaa Yàlla lu mu wax du noonu.
Est-ce que nekkul loolu tax ngeen am ak Tapha problème saaga yeeg ndax
Mos ñu koo saaga, nangu nañ lu mu nekk maire, nangu nañ lu mu nekk député, te ñu ngi ko ciy ñaanal jàmm ak salaam ci kaw mu doxee ko.
ah benn gi nii.
Mais bu fekkee dafa bëgg a terroriser les populations, wax ne lii laa def te defu ko, dañuy taxaw ne ko waxoo dëgg, da ngaa fen, defoo lii, point. Bu dee nag da koo naqari ba mu yóbbu ñu tribunal, bu mu daw, nañ ñëw ñu àtte ñu.
Benn bi tribunal boobu noonu yéen def seen son jël voix am dugal ko ci loolu dèjà tooñ la.
Macky Sall bu nga xam ne mooy seen bàyyi, ñoom ñëpp APR, gars yi ñu ngi def ay sound, jël ay vidéo, ay extrait image am, ay audio dugal ko ci, moom mu koy bañ.
Di ko wax saay saay nga lu gën a metti loolu.
Def nañ ko, def nañ cinq titres pour moom, booy boo na ko préparé campagne yi di ñëw du yomb pour
Cinq titres, cinq
Ñaar rek moo génnagul,
moom dafa dégage
titres,
Cinq titres.
cinq titres.
ñaar rek moo génn.
Benn titre mu yóbbu leen ci tribunal, xanaa boo nee da ngeen a bëgg mu génne leen réew mi kon.
Non, mënuñoo génn réew moom génn, moom génn moo gën a yomb suñu génn ñun parce que
Non, réew mi moom doomam mënul génnee doomam réew mi, kon moom mënuñoo génne réew
Wala moo waral ngeen defal ko cinq titres yi?
non,
Yéen amoon leen leen way corona baa ngi fi, ñàkk xëy baa ngi fi, léegi ngeen way ngeen jàpp Tapha di ko way rek mel ni moom rek moo fi nekk nag sama gars yi.
Xam nga problème bi mooy lan? Problème mooy lan? Gis nga Tafa, li ñu ko defal nii, album boobu faxasu la rek, parce que ñun suñu carrière artistique rek def nañ sept album yoo xamante ni yu pare la yu ñu génneegul.
Du problème mu son, comprendre man son tamit moo waral bu ñu taxawee nii léegi studio bi defal ko son, moo waral ñu defal ko
Non, yéen studio yéen dañoo am seen kër ngeen toog studio bi yéen ko moom.
Waaw, beneen bi mooy Singo dafa am lu muy wax lu am importance loo xam ne bàyyi wala si xel. Gis nga ku taxaw di fen askanam, kooku nan nga koy woowee? Da ngaa fen.
Fenkat.
Koo xamante ne dem la ne marché bi, marché ay mari nga defar marché, defar si ay hangar, ah taabal yi ñu ne jaay nañ ko 250 000 te xamuñu fu xaalis bi dugg, mais amuñu droit laaj ne xaalis boobu fan la dugg.
Kese.
Loolu leen wax.
Nangu la de.
Leeralal ñun li ñu wax si son bi dafa leer, dañ ko ne leeralal marché ay mari si tant de millions yi ñu si wax, leeralal stade bi 46 millions yi ñu si def. Loolu population bi ñoo ko moom. Man 20 millions te fekk 3 millions la génn. Ñu laaj waa sport, waa sport nañ ñun 3 millions leen gis, 1 million club bi, 1 million vétéran yi, 1 million kii bi, yeneen ana yeneen 18 millions yi daf ko dóor wala.
Ah, loolu des na maa leer. Loolu est-ce que laaj ngeen ko moom mën si andi ay leeral?
Laaj nañ ko loolu yëpp, moo tax mu yóbbu ñu tribunal. Waaw, léegi nag tribunal moom dinañu àtte. Léegi li ma si bëgg wax mooy que ni tey damay lancer un appel aussi au monde sportif, di leen wax ni yéen dirigeants yi nekk ci sport bi, am na ñu baax ak ñu jub, parce que foo dem am na ñu baax, am na ñu jub, mais daf ci bëri ñi nga xamante ne aussi ay défaillants lañ, parce que tey mënoo nekk jiite ay club, jiite ay zone, jiite ay ASC yu bëri, te tey ASC yi ngeen am problème fu ñu fubalee, am problème fu ñu exécuter seen sport, yow nga sëgg, waxoo ci, yooyoo ci, yàbbi woo ci. Loolu lan leen ndiru qui ne dit rien reste constant. Donc ma leen ñaan ñoom waa monde sport bi, ngir Yàlla, nañ xamante ne ndomba tànk yooyu ñu leen jox dafiy jóge tey dañ leen koy xoolee. Donc nañ defarwaat seen taxawaay, defaraat seen doxalin, parce que tey dafa ñaaw seen moromu doom yi bu nawetaan tijjee ñu jaar ci forêt bi parce que amuñu paas, di daw guddi gi jóge Mbaaw pour ñibbisi. Xanaa ñoom gisuñu loolu. Su ñu waxee ñu ne groupe Africanité daa am lu ñu bëggoon si Tafa, moo tax amuñu ko, moo tax ñuy kaas. Xam nga, nañ bàyyi fenalante yi ak yëfu naafeq yi ak sosalaate yi. Ñun li ñuy wax suñu droit la. Musique bu demee ba yeteetul, yeddeetul, kon loolu ci ay caaxaan la, te ñun ay caaxaan ci suñu aar duñ ko def, parce que suba dañu siy àtte. Donc loolu daal laa bëgg a wax monde sportif aussi, ñu delloo si waat seen xel, xam ne Tafa du seen ndey, du seen baay, yoru seen wërsëg quoi. Nañ delloo si waat fulla, fayda ak jom gi nga xamante ne moom la nit ku ñuul am.
Yéen ci loolu ban programme ngeen teg pour xale yi nga wax ni ñoom stade boo xam ne mën nañu ko fubal, kon am ngeen ay partenaires bitim réew lu ne kon kay loolu am ngeen ci am ngeen ci jéego.
Mais académie bi loolu moo tax ñu teg ko. Déggoo lu ma la wax sànq, académie boo xamante ne liñ si bëgg mooy am benn centre formation professionnel, te incha allah mu ngi en cours.
Professionnel.
Mais instant du lépp lu ñu wax parce que kat-kat yi ñu ngi fi quoi, borom lamb ñu bon yi ñu ngi fi, comprendre loolu ñu ngi koy liggéey te incha allah rabbi dina am Kër Massar.
Yéen ngi sóoraale yéen seen bopp, seen vie, seen dund, yéen a ngi koy sóoraale ci biir Kër Massar, ndax kat boo leen jàppee ki fi nekk di ko saaga ak a xas, est-ce que yéen a ngi boo leen dox yéen a ngi bàyyi xel loolu?
Waaw, ah, ñun de bàyyi ay ñun moom ay immortel, ñun moom ay immortel lañ, parce que dañ jàpp ni tey bu dee dëgg moo ñu rey, kon waroon nañ dee bu yàgg, parce que agressé nañ ma fi il y a un an, agressé nañ fi ko fan yee passé.
Yàlla mooy reye de, moo tax dee neen de.
Man toog naa ñu duula ma fi duuli we tooy xepp daal ne dama inciter les populations pour ñu taal les grandes artères de Kër Massar.
Ah, est-ce que boobu tamit yow ñu ko woon ci pexe yooyu, ndax loolu question bu la bëggoon laaj la, ndax ci suba ga léegi nag Kër Massar taal, te Kër Massar bokkoon ci taal gi premier jour bi, est-ce que yow kon yow carrière woo loolu noonu?
Waaw, léegi après ñu Dafa man def naa une heure de temps ci brigade bi, ma waxtaan ak commandant bi ak gars yi, ñu xool sama cursus, xam nga, xool samay relation, def enquête ci man, xam ne lu baax rek laay def, parce que mënoo ànd ak ay nit ñu mel ni ay Kër Massar suñu yitte, mel ni ay waa Takku Jóg, xam nga, di def lu baax ci Kër Massar, gas ay teen, di may ay fontaine, di dimbali ay nit ba nar a dee ci inondation bi, jël sa matelas yi ngay tëdd maye ko bay tëdd ci dër, ñu naan da ngay taal. Xam nga, c'est pour vous montrer que y a des personnes de mauvaise foi. Li may wax, ay nit ñoo xamante ne chaque fois ñu ngi xool naka lañ la mën a wàccee, naka lañ la mën a yàqale. Mais boobu ñu wax ko, jour boobu la ñu Yàlla gën a yëkkati. Dem nañ ba Guinée def ay activité, dem nañ ba Kolda, dem nañ fa feneen. Maanaam ñun suñu dund intéressant, c'est pas aussi intéressant que dund waa population bi yëpp, parce que benn fois wax na démb, man su fekkee man rek maa neexle, samay dëkkandoo neexle wuñu, su ma jaaxlee fan laa jëm? Te bu doon Nité TV rek moo amoon télé, yéen waa Takku Jóg wala def ATV amu leen télé, kon fan la ñu war a waxee? Kon ñu xeex bi ñuy xeex tey lañ ci gën a mën a xeex. Mooy profiter aussi di remercier le commandant Kandji. Waaw, commandant bu baax la, bu yaru la quoi, parce que une heure de temps di ma def ci brigade bi, saaga ma, menacé wu ma, mbaju ma, manqué wu ma de respect, te man du ma ku ñu manqué respect te du ma ragal. Samay activité ak Kër Massar, su ma ko waree def, wax naa ko ko, dama koy def, te nangul na ma ko. Te léegi noué nañ partenariat en tant que ñaari nit yu liggéey. Moom mi ngi ci justice bi, man maa ci social bi. Donc comportement bi may amee moo tax ma koy remercier. Boo amee woon tamit beneen comportement, damay taxaw ci média bi ma wax ko.
Donc ñu ngi koy encouragé di ko wax ni na gën a continuer ci lancé boobu te mu bañ a changé.
D'accord, jërëjëf. Ci Nité TV. Maanaam da ngay Nité TV nekk benn télé. Télé bi, est-ce que yéen a ngi ci liggéey liggéey boo xam ne liggéey mucc ayib la ci côté boo leen waree dem ci maire dem ci maire, boo leen waree dem ci askan bi dem ci askan bi? Est-ce que liggéey boobu noonu yéen a ngi koy coordonné normal?
Waaw, da ngay dugg si chaîne bi, nga xool archive yi, nga xool ñoom am nañ fa ay plateau yi ñu leen fi invité. Ñoom koy ñenn ñi kay ñoo bëggul ñëw. Bii passé rek ki ñu mujjee invité si ñoom Ibra Italien la si, te si ñoom la bokk. Ñoom Matar Mbengue ñi nga xam ne ñoo yor kii yëpp jaar nañ si émission bi. Ba léegi moom maire ubbil nañ ko plateau, ubbil nañ ko porte pour mu ñëw, parce que télé bi bokkul ak Commando ak Singo dara, bokkul ak Africanité dara. Xam nga bu ñu jaawale quoi, des fois gars yi dañuy jaawale. Peut-être lii Commando ak Singo ñoom ñoo ko créé, ñoo ko moom, mais les entreprise la buy liggéey boo xamante askan wi la fi nekkal. Képp koo xamante ne si askan wi nga bokk, moo xam loo doon, télé bi bu la waree éviter da lay éviter. Loolu concerné wul Commando, concerné wul Singo.
Homosexuel rek lañ fay bañ, góor jigéen lañ fay bañ.
Waaw, comme moom bu fekkee bëgg na ñëw plateau, bu ñëwee dinañ ko
Ci noonu ngeen créé benn groupe WhatsApp boo xam ne dañ ne groupe bi dafa ëmb Nité TV. Léegi booy seet ñu compte Tafa rek ngeen fa dajale, ay Abdourahmane ak ay Ous, ku ne ngeen fa dajale. Ñu compte Tafa, est-ce que nekkul nag loolu nag tax na nag moom gars yi
Ay nit Tafa ñu ci biir groupe bi.
Ibra Italien.
Ñu Tafa.
Ñu ngi si biir groupe bi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne duñu Ibra, ñu si biir groupe bi.
Ah, parce que ñun Ibra kat yaa ko ci Tafa nag, ku ne xam na ni moom da doon xeex contre
Mais ay nitu Tafa, ay nitu Tafa, ay nitu Tafa, ñoom ñu ngi si biir groupe bi. Peut-être yaa fay dugg sentir sa bopp, gis ay gars yu mel ni yow di ñëw di classe, parce que groupe bi xam nga nu muy demee. Groupe bi gars yi du mayante dara. Des fois nga wax kii loo xamante ne arrangé ko, mu siisu, xam ne fii du place am, moom mooy quitté boppam. Mais ñun quitté wuñu fi kenn. Képp koo xam ne gis nga sa bopp si groupe bi, boo ñu
Loolu seetlu nañ ko fi barki démb, wala dama ci jox ci ngoro mu tontu ma ci, seetlu nañ ko ci barki démb ci groupe bi. Jël benn waa ju tudd Fallou Dieng dugg ci groupe bi, xaw a am nu mu waxee ci gars yi Pastef yi. Am benn waa ju mel ni moom tamit tontu. Daane yow na nga leeral. Leeraloo ba waa ji fa mu jëkkute. Xëy na sax ñëwaat na. Léegi la moo tax yéen ñi taawu groupe bi jéemoo leen a régler groupe bi ba nga xam ne yooyu dafa am?
Waaw, c'est xam nga problème bi mooy que ni soo bëggee wax ju neex sa biir kër sax mënoo ko fa am, du yow, du man, du keneen. Te par exemple soo ko daa dem tëdd ci caga yi, le mot caga on l'utilise chaque jour. Loolu ku mën na xarit ku ne tamit sama xanaa yow tu n'es pas assez fort en politique.
Ba pare teg ci na naafeq yi ànd ak moom di ko layal nag.
Waaw, exactement.
Loolu naafeq dafa diis.
Waaw, le mot naafeq sax boo demee si Alxuraan da nga ko fay dégg. Kon gars yi dañoo baax rek ñoom. Xam nga des fois dañuy bëgg def politique d'une façon bi nga xamante ne li ñuy bëgg a dégg rek la ñuy dégg. Te kirim politique Sénégal ak Sénégal am na wax ju naqari, am na wax ju neex, am na sos, am na inventé. Kon yow da ngay mën a accepter loolu yëpp pour nekk ci biir politique, parce que yow boo waxul audio wax wax bu naqari, am na koo xamante ne moom mi ngi bind wax wax ju naqari. Donc loolu man nag du ma gendarme ci groupe de télé bi wala du ma gendarme ci panel boobu noonu. Xam nga affaire ku mu arrangé nga toog, ku mu arrangé nga dëgër pire quoi. Parce que tey mbir mi lenn la rek, Kër Massar moo ñu ñor. Ñun ñi chaque jour ñoo créé groupe bi, mais dañuy daggal. Des fois ñu wax ñu loo xamante ne ay fen la, sosal ñu, inventé, créé ñu, wala di def propagande, def association de malfaiteurs wala di ñu fenal. Est-ce que daf ñoo naqari? Est-ce que dafa tax ñu tëj panel? Ñu ngi accepté loolu toog di liggéey, ñi ngi accepté loolu dëkk biir Kër Massar. Kon affaire bi boo bëggee defar def ba mu baax, Yàllaa ngi nii sax bu gën a dee moo ñu moom, te sax nga gis ñu koy fenal. Am ñoo xamante ne dañuy dem def seen lu ne wen, boo waxee ñu ne ndogal Yàlla la di fen. C'est vrai, ndegam Yàlla mooy dund loolu. Kon waxuma la ak waa def RTV, waxuma la ak keneen, même yéen ñii sax damay dégg des fois ñu ne yéen télé opposition ngeen. Est-ce que dëgg la? Da ngeen di invité opposant, invité kii ñi nekk si gouvernement bi. Mais dama lu may dégg des fois ci ay nit ñu ne télé opposition ngeen, est-ce que dëgg la? Xam nga yaa ngi nii jaaxle nga.
Non,
Non, du télé opposition, comme li ngeen wax rek, comme li ngeen wax ne leen tontu, parce que fii mënuñu wax ne kii moom fii ku fi xaj fii am place ñu ngi fi ñëw. Amul télé opposition, amul télé pouvoir.
Mais léegi dama bëgg a laaj ci pouvoir bopp.
Fii moom communauté TV la.
Loolu la, exactement.
Communauté TV fii ñëpp a ko moom.
Loolu la.
Léegi ci pouvoir ak opposition bi nga nekk ci loolu, yéen gars yi ban parti ngeen bokk ci Kër Massar?
Kër Massar.
Ku si nekk ngeen ne sama xarit la.
Kër Massar la.
Abdou Diouf ngeen ne sama xarit la. Abdoulaye Fary Diallo, Abdourahmane Fary Diallo, Abdourahmane, ku ne ngeen ne sama xarit la.
Ma wax la benn affaire, Abdourahmane Diaw c'est un jeune ak ñi ma àndal ñu am jom. Bu leen neexoon rangé wu ci leader yi, ñu leen di fay ay 50 000 ak ay 25 000, ñu rangé wu fa. Moom bu ñaaxoon jom, bu ko neexoon dem rangé wu ci benn parti bu am doole ñu koy financé. Est-ce que yaa ngi dégg?
Tey ko da ngeen koy jaay rek, ndax du waaye dëgg Macky jooju mu wax loolu noonu wax na dëgg. Comme ci ñëw day jàpp nit di ko jay Abdourahmane pël rek ngeen ko jàpp ko nag Abdourahmane, Abdourahmane, est-ce que nekkul loolu tax mu gën a yëg boppam?
Ndax xam nga Macky Diédhiou moom li muy wax moom la concerté, moom xëy na moo ko gëm, mais man li ma gëm laay wax. Macky maa koy nuyu de passage di ko remercier. Waaw, donc tey ñi nga xamante ne ñun taxaw nañ ne ñoom suñu xarit lañ, dañoo am jëm ay Abdourahmane Fadi Diallo, ñaata teen ak ñaata fontaine ak ñaata forage la fi gas. Te monsieur le maire Diouf, 10 ans d'expérience ci maire yi, mosoo ko dégg ñu ne sàcc na 100 francs.
Sàcc na terrain wala dara te ñu ko fay waxal ay moromam. Ñun dañoo bëgg a nekk ay xaritu ñu baax. Ñoo tey ne ñooy suñu xarit lañ. Ku mën na xarit da ngay jéem a mel ni ñooñu ak ñeneen ñi mel ni ñoom. Xam nga ñu lim liste bi, mais ñu dul ñooñu sax am na ñeneen xarit yi nga xamante ne ñu ngi si milieu politique bi, ñu nag ñoom ñuy jokkalante di jëflante di ànd pour Kër Massar jëm ca kanam.
Tey bu campagne amoon si ñooñu nga tudd ñëpp, kan ngeen ci àndal?
Kër Massar la ñuy àndal ku pare pour def lu baax Kër Massar, yor nu ñu koy waxee sax programme bu baax. Ku ko ci yoru ci ñooñu ma lim, ñu bàyyi la dem xooli sa morom, ànd ak moom liggéey pour Kër Massar. Kër Massar moo ñor rek. Ñooñu ma wax nag, kenn moomuñu si, kenn daggaluñ ci salaire, kenn kii ñu kenn def ñu si biir poosam du ñu doxantoo. Loolu foo mu leer. Ñun duñu nekkuñu comme yeneen gars yi nga xam dañoo ñàkk jom, 50 000 fu mu leen fekk bàyyi leen fa, CFA moo leen doxloo, di leen loxloo, di leen waxloo. Ñun meluñu noonu. Ñun balaa ñoom ñooñu, ñu dañoo exister ba pare. Fii kullu xum ci politique Kër Massar fii, bàyyiwuma kenn, ñi ma lim ba ci ñeneen ñi ma limul, ku ñëw dañoo fekk fii def nañ fii 10 ans di liggéey.
Kër Massar moo leen ñor.
Kër Massar moo ñu ñor.
La moo tax damay ànd ak Tafa Mbengue nag, xam-xam bi ngeen am ak partenaire yi ngeen am, ngeen ànd ak moom liggéey.
Tapha Mbengue Kër Massar ñoru ko.
Parce que fenkat la, point.
Tapha Mbengue Kër Massar ñoru ko, boppam moo ko yor, poosam, jabaram, doomam.
Jeex na.
Point.
Loolu dong la.
Mais li ngeen di wax rek daf mooy yéen Kër Massar ñor. Léegi naka ngeen di def ba mën a tànn benn leader politique boo xamante ne mën na pousser? Parce que nee nañ fii
Loolu ñoom sax kenn si ñoom laaj maire bi, ñu ànd ak moom.
waaw, parce que nee nañ fii Kër Massar mënoo ko gagner tant que defoo benn coalition.
Kër Massar daal, li leer ba leer mooy bu ñu bëggee gagné, mbooloo mooy doole. Xam nga Yàlla ba mu matee sëkk ba pare sax dafa créé ay yonent, après mu créé ay cheikh, ay Mame Bamba, ay Baye Niass, après mu créé ay bëkk néeg, comprendre, après créé ay talibé. C'est cette association là qui fait la force. Donc association boobu noonu moo war a wàccaat tey ci géopolitique bi. Ñi nga xamante ne am nañ fulla, am fayda, am jom, bëgg lu baax te gëm seen bopp, ñooñu dañoo war a teg benn association, mooy fédération bi ngay wax, coalition bi ngay wax, pour mën a jëlee équipe yi nga xamante ne xaw ma ay mango yu puus lañ, je ne sais pas ay lan lañ.
Yéen
Jërëjëf.
Ñu ñëw ci actualité.
ban kii ngeen am ci loolu? Ndax tey jii Modou, ba ñoo dem ci actualité bi, ñu baal ma, ñoom tey jii nii ak groupe WhatsApp bi ñu créé ba xam ne leader bu ne maa nga fa, est ce que ñoom ci boppam tooguñu ñoom ñëpp dajale leen ñu jéem a jël si ñoom tànn kenn pour Kër Massar dugal ci benn combat?
Non, yàgg na leen dajale. Ah, wax Tafa Dégage, mouvement Tafa Dégage, def naa ñëpp xam nañ ko, ñëpp dégg nañ turam. Mouvement Tafa Dégage moo fi nekk seul mouvement boo xamante ne leader yëpp lay dajale, te def na ko, defati ko ay réunion yu dul jeex suñu kaw terrasse ak réunion yoo xamante ne dañuy jël duñ sax xaj foofu, dañuy dem jël benn espace école.
Ay salle.
Ay salle si école bi, salle bu mag foofu, feesal ko ba mu fees, leader yëpp ñëw toog ñu waxtaanee Kër Massar. Xam nga waxtaanee Kër Massar am na loo xam ne jotagul. Tey ji mënoo bàyyi élection yi des lu bëri ngay nekk fi ñu naan ay Non, des na affaire yi ñoragul ban koy màcc quoi.
Élection yi nekk 5 janvier.
Te fi mu toll nii nii càmbax loo moo fi gis nga.
Est-ce que yaakaar nga sa leader léegi nga ko mën a tànn pour mun ko préparer?
Non, leader ñoom ñooy préparé seen bopp, askan wi ñooy préparé, askan wi dofuñu. Ñun xam la leen fi nekkee, ñun nekkuñu ñaan yow yaa war a nekk maire wala kii leen war a jàpp mu fal. Ñun xam la leen war a wax, population bi leen war a wax, yee leen, xamal leen ne bu ma ñëwati kii jël 5000 francs jox la 17, jox teg la si kaar naan laa kaay votel ma wala kaay topp ma, yooyu yëpp war a jeex. Mais da ngay xool ku baax, li baax si Kër Massar, ku dëggu, ku ñëw si yow wax ak yow mu leer la kii dëggu la, nga ànd ak moom tam ngor a tax. Ba pare kooku mu ñu wax ko lu leer, bul war askan wi, parce que taxaw bi ñu taxawee loolu la. Fii ku fi nekk nar a gor askan wi dañuy jàkkaarloo ak yow, ku munti doon nekk sa suñ pap.
Ñett incha allah daal si kattanu Yàlla, ñett du fi falu: leader bu caga du fi falu, leader buy sàcc du fi falu, leader buy fen du fi falu. Ñett ñooñu na leer.
Ñu leen ràññee.
Dama ne leader bu caga di wër di tëddee xale yi du fi falu.
Waaw, waaw, dégg naa.
Leader boo xamante ne day fen du fi falu. Leader boo xam ne sàcc la.
Ah, leader yi biiral seen mindaan yi.
Waaw
Mais loolu Yàllaa ko mën a wax, parce que nee ngeen seen kàddu Yàlla la koy fale.
waaye non, xaaral xaaral ma expliqué. Yàlla Yàlla bay sa tool. Tey ba ngeen toogoon ne da ngeen bëgg a créer def RTV, jëmu leen jëli ji ay élément Tivaouane Peulh, jëli ji ay élément feneen ak feneen, jëmu leen luyee fii ba xam ndax Yàlla dina wàcc sampal leen ay caméra. Mais vous avez da ngeen amul envie bi dox ci wax ci ba tey télé bi jëmm nekk jëmm.
Ci leader bu ceega du fal, leader buy fen du fal, leader kii, est-ce que leader boobu bu farloo ci li muy def, est-ce que du falluwaat?
Non, kooku mënul gën a farlu parce que Kër Massar bi doon nelaw, Africanité yee na leen quoi. Tey soo xoolee ñun, nous sommes le premier mouvement bi taxaw di xeex pour dëgg am fi. Te ñaata mouvement nga gis fi? Boo doon xëy di invité ba at bi di jeex, chaque dimanche mun ngaa invité benn mouvement. Kon ci benn côté conscientiser nañ les populations ba ñu yeewu. Am na nag ñoo xamante dañoo ñàkk jom, pare wuñu pour yeewu, ndax yeewu boobu sax daf leen a arrangé wu. Am na ñoo xamante dañoo bëgg lu yomb tamit, nangu ñoo liggéey. Pour ñoom politique moo war a nekk seen gagne-pain. Xam nga topp ci benn ginnaaw leader di ko gàddul saagam ak di ko fenal, mu lay jox 25 000 ak 50 000. Am na ñu ci mel noonu, mais ñooñu ay comp lañ quoi. Mais ñu ëpp yeewu nañ, te loolu waral ñun ñëpp ñu jóg taxaw di def lu baax ci suñu télé, di def lu baax ci suñu association ak suñu mouvement yi. Yéen dégg nañ li takk jóg di def fii, loolu yeete la. Tey am na ñu doon dem di topp ñu leen jox t-shirt ak 2000, Te yéen teg ngeen fi ay location de chaise, de bâche et distance sur de cuisine pour les grandes manifestations. Est-ce que ñooñu tala ci nañ dem pour toog benn leader mu koy may 2000?
Non.
Voilà, yéen a ngi koy def, keneen mi ngi koy def, keneen mi ngi koy def. Kon Kër Massar yeewu na, loolu la. Ñooñu moom duñu fi forme.
Sànq Modou bi nga wax ñëw ci actualité problème mu Sonko ak ndaw si, ban gis-gis nga ci am?
Sonko moom li ma ci mën a wax mooy xam nga ni du koy waxal loo xamante ne suba duñ ko répété, Yàlla rek moo xam waaw ndax dëgg la wala du dëgg. Mais li ma xam ne ma ci wax, bu doon leader bi violé ñu tëj la, damaa ragal ni ñu fi nekk ñëpp ci média yi di wax di leen tëj ba dama caabi ji. Parce que ku xam politique xam na milieu la bi nga xamante ne milieu bu baax la, am na ñu baax mais ay benn ñaar la, mais milieu banditisme la tamit. Parce que tey ñu si bëri pour ñu am yenn poste yi canapé, ñu si bëri pour ñu am yenn poste yi hôtel, nekkatul compétence ak intelligence wala expérience.
Promotion canapé quoi.
Exactement. Kon bu doon tey ku tëddee koo war a tëddee wala ku ñu raay ñu tëj la, kon ñaata lañ fi war a tëj? Kon est-ce que ça dina am ñuy topp Sonko? Donc man défendre ma Sonko, je n'ai rien contre le affaire wala le gouvernement, mais dama la bëgg a wax ni nañ ci tey te tamit Sénégal nañ dellu ñu nekk ay nit yu dëggu quoi. Yow bala boo joxee ñooy nit benn baaraam, yow quatre baaraam yëpp mi ngi ci yow. Fi Yàlla rek moo xam ku jub ak ku dëng. Man loolu laa am lu ma ciy wax. Nañ ko may jàmm, nañ ko may salaam. Adji Sarr nag na xam ne jigéen la comme jigéen yëpp, te jigéen bu lu baax moom la na moytu bokk nag ci jigéen yi ñuy wax lu bon ñoom la. Man loolu laa am lu ma ciy wax quoi.
Commando, sa opinion.
Waaw, li ma si wax rek daanaka def naa ko si benn son boo xamante ne dina génn incha allah rabi di yàgg semaine bi di ñëw. Si vidéo bi war nañ ko tourné si biir semaine bi incha allah rabi. Su boobaa moom di ngeen si am yenn détails yi. Mais li may wax rek mooy ñi lu ñuy gën a intéressé du Sonko, du Macky Sall. Xam nga moom gën a intéressé mooy Sénégal ak alalu Sénégal. Sénégal alalu Sénégal mooy lan? Sénégalais yi fay dee, yi ñu fay tëj ay innocent lañ. Kaar yi ñuy toj, bis yi ñuy toj, moom supermarché yi ñuy toj, suñu dëkk moo ko moom. Tey jii loolu war na mën a ñàkk muy si ñaari côté yëpp, muy état bi nga xamante ne mu ngi jaay doole di andi ay alkaati ñuy ñëw di xeex, loolu mën na ñàkk. Nit ñi tam di ñëw foofu di sànni ay xeer, loolu mën na ñàkk. Tëjaate tamit amul sens quoi, parce que nit ki li Yàlla dogal si moom bu waree am nit mun si dara. Macky Sall avant muy nekk président am na combat bu ko gars yi combat injustice, non waru fi mën a amaat quoi. Sonko nag kantaam moo def man leeru ma, man leeru ma de, Yàlla xam na loolu. Mais tam am naa sama gëm-gëm que ne ah man gëw ma ne def na ko, mais du ma ko défendre parce que loolu Yàlla rek moo ko xam, parce que man fekkee moom, parce que nee nañ la affaire bi dafa sensible ba Yàlla li mu si wax si Alxuraan sax dafa ne tant que gisoo quatre personnes yu fekkee bi muy yéeg si kaw ndaw si. Xam nga démb ñu ngi wax si télé ñii naan wax ji nay rafet, mais Yàlla ni mu ko waxee moo gën a, bu ñuy wax wax salte dañ naan moo gën a salte, dañ la ne il faut fekk woo quatre personnes yu fekkee noonu comme ñun quatre ñi ñu fekkee noonu Sonko mu yéeg si kaw gel bi di dugal, kon mënuñu amuñu droit wax. Mais léegi Sénégal moom pour ñu tëj la lu yomb la, surtout koo xam ne sa adversaire la wala kii, te fu Sonko position bi mu nekkee tamit bon c'est normal gars yi tuumal ko bu fekkee dañ ko tuumal, parce que moom waroon na mën a xaar loolu, parce que mënoo nekk deuxième position fi nga toll nii am si yu bëri yoo xamante ne tey war nga ko mën a, même bu fekkee sa warugar la sax, sa kii wa mayatuloo ko quoi, sa esthétique mayatuloo ko, muy dem si yenn milieu yi dafa mel ni ñu romboon commando Singo si benn bar bi rek, même bu fekkee naanuñu wala defuñu fa lu bon sax, bu ñu génnee dañ ah gars yi si bar bi leen génnee de, nu mu demee noonu, est-ce que du caga leen doon wala leen doon mandi. Moo tax yenn affaire yu bëri dañ koy daw. Ñun daal li ñuy ñaan mooy jàmm na am Sénégal, jàmm lañ bëgg Sénégal, parce que bëgguñu suñu Sénégal tàkk, parce que yenn dëkk Afrique yi fi nekk yi yàqu yëpp yu mel nii moo ko yàq, te lii mooy tàmbalee si guerre, Yàlla na fi di yem quoi.
Jàmm moo xaj Sénégal, jàmm moo xaj Sénégal, moo dernier moo ko wax. Léegi ñu bàyyi la ngeen wax seen mot de la fin ak ban message ngeen di lancer population Kër Massar.
Waaw, dañuy dellu d'abord sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu waajur yi ak nit ñu baax ñëpp li ñu jàppale, ñu mel ni yéen ak ñeneen ñi nga xamante ne mënuñu lim quoi. Waaw, di wax ne donc affaire yi na gars yi yokk fu la fay la jombi rek. Wërsëg moom Yàlla la quoi, dund ak dee tamit Yàlla la quoi. Kon tey wax dëgg du wàññi sa wërsëg. Donc nag population bi yow xam ne ñi fi nekk nii di fen dañ leen fi war a jëlee ci nii wala ci ne. Te nag li ma leen wax mooy lenn la, li mbër yi di wax, bu ñu bëggee nañ ñëw ñu bëri ko dans le calme ndànk rek ñu génn maire bi quoi. Bu dee dañuy reewantalu ñu dóor leen, yëkkati leen ba ci kaw, daaneel leen, génnee leen fi, teg fi équipe bu baax incha allah.
Waaw, boobaa yaa nekk candidat bi.
Non, man mun ma nekk candidat, mun ma nekk maire, parce que tey affaire bi mooy que ni ñun acteur culturel lañ, ay artistes lañ, ñun ñëpp lañ fi nekkal, ñi baax ak xam nga ñi juum ak xam nga ñi bëgg a baax. Donc taluma sax toog ci ay maire yi naan damay kii. Man dama gëm ni dama war a dem fu ne ci àdduna bi, dem jëlee li fi gars yi sàccoon suñu maam yi, andiwaat ko, population bi gis seen bopp quoi. Incha allah loolu la.
Commando, sa dernier mot.
Waaw, di leen gërëm Si invitation bi, di ñaan aussi tamit suñu télé bi ñu am mu nekk télé yi gën a ngand ci Sénégal. Xam nga ba fu ne ñu koy dégg, matériel yëpp la ñu bëgg ñu am ko fii nii, parce que suñu fierté lay doon. Tey jii bu ñu demee si yeneen télé yu mag yi di fa toog di fa def plateau, ñu am ko suñu biir gox. Ay ndaw tamit, ndaw gox bi nekk fi di jël tamit ay jeunes gox bi ñuy fiy liggéey. Non, ñooñu dañ leen war a jàppale, dañ leen war a teg loxo, di leen ñaanal aussi, di leen encouragé, parce que yéen a ngi si yoon bi te li leen di xaar si ndaw Sénégalais rawatina yéen a ngi si. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen fi ngeen bëgg a yegg daal, yéen ko xam, Yàlla na leen fa Yàlla yeggale te ngeen bañ a jeng nag mel ni ñenn gars yi comme ay Nité TV ni mel quoi, te gars yi neen ñoom dañoo jeng. Waaw, di gërëm di sant Sénégalais Waaw, di gërëm di Sénégalais yëpp, ah, ku si mel ni partenaires yi, ah, Africa Camina bi nga xamante ne ñoom ñu ngi Espagne, nga xamante ne ñoom ñoo fa nekkal Africanité, muy Africa Camina, mooy ONG bi nga xamante ne ñun ay partenaires lañ ak moom.
Média mënul jeng, média mënul jeng.
Tey jii lépp loo gis Africanité di ko teg fii muy nice, ñoom ñoo ñu dooleel, nekk suñu ginnaaw bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm aussi tamit ku si mel ni Abdourahmane Fadi Diallo, moom aussi tamit mu nekk suñu partenaire, ñuy liggéey sur le développement loo xamante ne mu dafa concerné askan wi. Ku si mel ni tam waa Vision Citoyen nga xamante ne dañuy liggéey tam si partenariat. Xam nga ay nit mën nañ nekk si ay kuréel yu bokkul, Yàlla boole leen, te boole bi dafa jiitu sax ay affaire politique. Gars yi des fois foofu la ñuy kiyee, dañuy jékki-jékki ñu naan kii diw la àndal, kii diw la, fekk dañuy fàtte ne am na lu link avant lii di am. Te loolu ñu dañ koy sàmm. Moo waral képp ku ñuy liggéeyal seen Aline TV aussi tamit, muy suñu télé boo xamante ne Sala moo ko moom, moom aussi tamit suñu partenaire la.
Président aussi Abdourahmane Diaw, un jeune dynamique très rigoureux ak avec son équipe. Man dama ko fan ci benn côté parce que jeune la bi nga xamante ne jaayul ngorom quoi, mais ay morom yu bëri noo ñàkk jom, ñu ngi fii rangé si ay ginnaaw leader ndax 50 000 ak 75 000. Kooku ku ñu war a tàccu la, ku ñu war a yëkkati la, ku ñu war a encouragé la. Mosuma may 100 francs, mosuma kaa wax defal ma lii. Télé laay waxee, bu amee nañ dugg def commentaire ne waxuma dëgg, mais man dama koy encouragé ci li mu nekk, di ñaan équipe am bi ñu jàppale ko bu baax a baax a baax. Moom aussi si lancé bu mu woo nit ñi ba nit ñi jàpp ko ci, gëm ko ci, ñu su mel ne ay ñoom jeex ak ñeneen, mu jàpp ko bu baax, mu gën a nekk ci lancé boobu doon. Ñun kenn moom ñu, Yàlla moo ñu moom. Bu ñu gisee naaj dañuy wax naaj a ngi nii, suñu gisee gisul naaj dañuy wax gisuñu naaj. Abdourahmane, yow kii nga exemplaire nga, yow référence nga sax du moins, parce que exemple sax mën na bon, mais yow référence nga.
Mais bul dëggal de, boo dëggalee xam nga sa waay defal nañ ko cinq sons, waa ji boo dëggalee Abdourahmane, yow 10 sons la leen.
Waaw, maa bind son yi, waaw, moom maa bind son yi, ndax yaakaar naa li saa wax dafa am solo. Ñu leen di gërëm baax, di leen sant, ñuy suñuy waay wax dëgg Yàlla, di suñuy partenaire tamit, di wax ni Nité TV moom moo jur DA TV, ndax ñu ñoo ñëw si ñoom, fekk leen si ñoom, roy ci ñoom, tax ñu am xel def lii nii. Comme yéen suñu kilifa ci liggéey bii nii. Di santaat bu baax gars yi, di santaat Modou Gueye mi nga xam ne moom laa àndal émission bi, di santaat tamit sama cameraman yi nga xam ne ñoo si nekkoon, muy Bou ak Momo, di sant Taku Ndiaye mi nga xam ne moo réalisé émission bi. Modou, di la delloo kàddu gi, jaajëf.
Yaakaar naa ni saytu nii lay demee chaque dimanche. Ñu ngi rafetlu tey émission bi ak les révolutionnaires, muy Singo ak Commando, ñi nga xamante ne macha Allah ay référence lañ ci biir Kër Massar ak li ko ñi nga xamante ne képp ku leen gis seen liggéey ak seen taxawaay da ngay bëgg roy ci ñoom ci lu baax, macha Allah. Te yaakaar naa ni DA TV ñu ngi seen tànk bu baax a baax a baax. Ñu ngi gërëm tamit cameraman yeeg ñëpp, ñoom bu moo ko ñëpp ñëpp ñu réaliser émission bi, et di leen wax à dimanche prochain ci beneen émission saytu. Merci beaucoup.
DATV, la chaîne des visionnaires. Des visionnaires.